Ak problème yooyu yële bu mu ci mën ci doon nag. Donc numéro bi 77 la pour ngeen waaj ko ci kanam tuuti la ñu ubbi numéro bi nag, 77 711 24 39, 711 29 24 39. Donc moom mooy numéro téléphone bi nga xamante ni mën ngeen ci jaare ngir participer ci émission bi nga xamante ni moom moo di Garab gi ci digg penc bi. Cheikh Abdoulaye Diop Khass, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bàyyi ngay nuyoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy safo programme Khass TV.
Mahfouz, maa ngi lay fay, di profito di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu mboolem kuy seetaan Khass TV. Ah, di nuyu it suñu mbokku Europe ñu nekk bitim réew. Xam nga émission bi daf leen di faral di wéttali. Ñoom dañuy faral di wax ni dañuy bëgg ñuy waxtaan pour di leen mën di wéttali ci seen i xalaat ak ci seen i doxin. Te kon émission bi, ñoom lañ ko jagleel, bokk ko ak ñoom comme ni nga ko waxee rek. Ku ci soxla Xaas, comme numéro bi nga joxe mooy 77 711 24 39. Dinañ la jot direct, dinañ la jël direct incha allahu rabbi, te dinañ wax ak yow daal. Mahfouz, bismillah.
Ayca, mi ngi noonu ni ma ko waxee ci sama njëlbeeni kaddu. Tey jii Cheikh Abdoulaye Diop dinañ waxtaanee li nga xamante ni moom moo di mystique, rab, jinneek la mu lamboo. Dafa xaw a doy waar nag. Mbir yooyu sax xam-xam màcc lool jëm ci côté boobu. Diop Khass, ma bëggoon xam tey lan mooy différence su jinne ak rab?
Bon Mahfouz, laaj nga lu am solo, laaj nga lu soxal réew. Xam nga sénégalais dafa am baat, ñaari baat yoo xam ni dafa jige te jaaxal leen, muy loolu ñuy woowee rab ak jinne. Mahfouz, dafa mel ni nga ni jinne teg ko ci kaw, nga ni jëmmi doomu aadama, kon indi nga jëmmi nit. Boo jëlee tubaab ba indi, loo koy woowee?
Tubaab.
Nit la, mais da nga naan tubaab ba. Lii rek mooy différence.
Benn la.
Benn la. Ça veut dire rab takkoo gi mu takkoog nit, ça veut dire moo tax ñun ko rab, parce que tout le temps 24 heures sur 24 moom mu ngi takkoog nit. Looloo waral par exemple boo demee ci yenn dëkk yi, maam yi daan liggéey ak maam, da nga daan gis tey par exemple tuur ba ñu samp, doom juddu ñu jël lekk ga yóbbul ko, wat karaw ga yóbbul ko, laax bu ñu defaree ba daa dara lekk. Fi ne lii ma lay wax di, ñi xam tuur dund ko dañ naan la moo amoon, parce que dañ daan gis ni bala ñu daan dugg ci dara, par exemple diw juddu na rek, karaw ga buñ ko watee yóbbul nañ tuur ba, déjà mooy dénk nañ ko ko. Ngénte la jot na, rey nañ xar ba, li ñuy ñëkk a def mooy lépp lu ñu def tuur baa cee ñëkk a utiliser bala ko nit ñee utiliser. Léegi nag loolu la ñuy wooy jëmmi tuur. Kon rab taxaw na. Léegi jinne it benn xeet la. Mais par exemple ci seen différence dafa xew a ute tuuti, Mahfouz. Xam nga tey jinne ñii nga gis seen xel wérati, ñuy dox di dem, ñooñ jinne leen jàpp.
Jinne leen jàpp.
Bien sûr, parce que jinne Non, bokkul ak rab ba tey, parce que jinne mooy gën a bon ci degré.
Bokkul ak rab.
Xam nga ci nit ñi am na nga daan nit ñi da nga naan yii diw ni mu soxoree, parce que yow loolu nga xam. Gars yi nag ñu ngi woote te dafa teel. Mahfouz daf ne ci kanam.
Waaw, ci kanam tuuti.
Ci kanam tuuti la ñuy jël appel yi, ngeen baal ñu ci loolu.
Waaw.
Yaa ngi dégg, kon jinne dafa bon ci côté boobu. Parce que da ngay gis jinne dafay obligé moom par exemple dugg nit dof loo ko.
Si day yóbbu xel mi.
Bien sûr, bu dul liggéey rek loolu la mën a nekkee. Te liggéey yu bon yi nga gis nag, xam nga indil naa la tuur. Léegi boo indee lan mooy dëgg-dëgg jalañ, kooku jinne moo koy foo. Maanaam da ngay gis jinne bu mag boo xam ni daf lay tegal jalañ, bon gi muy bon a tax daf naan la ah boo ñëwee bala ma laa liggéeyal dara, li ngay ñëkk a def mooy da ngay tuur Deret.
deret.
Léegi déjà yow boo tuuree deret rek yaa ngi neexal leneen lu dul Yàlla. Déjà foofu kon génn nga ci côté boobu la. Léegi nga gis mu gën jëlaat li gën a bon mooy lan? Sàngara. Ni la ñaar mooy am, da nga koy jàppoo. Xoola jàpp nu mu sellee.
Si.
Ñun la da ngay jàppoo sàngara. Kon déjà yow lépp luy diine génn nga ko. Après mu door la ne nag sukkal say tànk ci suuf. Léegi yow sukkal nga keneen ku dul Bien sûr.
Bokkaale day daal di dugg.
Léegi nag boo sukkee nag mun la léegi waxal sa soxla. Nga wax ba pare mu ne la jàll ñu nangul na la.
Lépp loo bëgg daal di mu defal la ko.
Waaw, muy firndeel li Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum wax. Nee na da ngay gis kii dafay toog ñaan ni Allah, Yàlla wuyu ko. Nee na séeréer ba tollu fële ni roog seen, Yàlla wuyu ko. Te nee na Yàlla bi ko wuyu fii moo wuyu Parce que Yàlla toll noonu.
wuyu fële. Wuyu maanaam ni ñu koy wooyee moo ute rek.
Moo toll noonu.
D'accord.
Parce que Yàlla ëpp na utal fenn, ndax lépp moom la.
Lépp moom la, d'accord. Mais dañu gis tamit ay maanaam ñu nekk nit jinne ko dugg wala raba ko dugg, surtout ci xale yi jigéen ñi sax. Léeg-léeg nga am ñoo xam ne si nii dañuy jékki-jékki di daanu, ñu naan dafa daanu rab.
Léeg-léeg ñu ne ci li ñuy sol la, yére yu gàtt yi ñuy sol, bàyyi seen jumbax yi ci biteeg yu mel noonu. Am na sax jinne may mun na ñu ne mu naan dugg élèves yeeg loolu.
Nekk ci école.
Waaw, mais loolu lan moo.
Wax ka lu yàgg rek.
Nan la mën a nekkee loolu?
Xam nga sénégalais dafay jël benn affaire des fois gëm ko, te du ci bàyyee xel ndax du ci ànd ak xelam. Xam nga benn jinne may mën a mënul bokk dugg école yëpp, c'est impossible.
Jinne amul pouvoir boobu.
Ci laa jëm.
Waaw.
Lan moo waral ñu ne la calambeer? Parce que moment bi mu mën a firee laafam rek ngelaw lay doon. Boobu moom existé tul 100 %, parce que li ci ëpp ci pouvoir am da koo détaché. Léegi ñun la calambeer, looloo waral moment boobu bu la ngelaw li rombee sax mën na laa dugg. Bu la ngelaw li rombee mën na laa fël, parce que loolu mooy danger bi nga xam ne tey moo tax mag ñi calambeer bu ne bërët ñuy jël leen ndox tuur.
Waaw.
Ku ne xam na ni.
Ñu laal la ndox.
Justement moo tax des fois xam nga day, est-ce que xam nga am na yenn biddaa yoo xam ni Mahfouz dara gënu ko, te mag ñi dañ ko daan def te xamuñu jubluwaay bi lu mu. Da nga daan gis mag bu mu saan xëy suba teel, bu ubbee buntu këram, lu muy ñëkk a def?
Sotti ndox.
Sotti ndox ci bunt bi.
Loolu dana wax ne pour affaire wërsëg la de.
Ak jàmm, mais wërsëg ci la lépp mooy jàmm rek. Xanaa xam nga jàmm mooy wërsëg.
Si.
Jàmm dëgg-dëgg jàmm Mahfouz mooy wërsëg, parce que boo amee jàmm amuloo wërsëg. Mag ñi loolu lañ doon def muy lu am importance Mahfouz. Kon nit ñi nañu jëlaat indi yenn yi, par exemple cosaan, c'est très important nit ñi di ko doxe. Est-ce que xam nga ni bëri na ñoo xam ne tey par exemple li lay métti ci ndaw, ñoo teg seen bopp nattu, teg seen bopp fitna te yëguñu ko, mooy dañoo néewal.
Yi maam yi daan def.
Justement Mahfouz, Serigne Cheikh nee na biddaa bu la magee bàyyil. Nee na boo rombee ci koñ nga gis ñépp gas pax ba mu xóot ni fii ku fi jaar surux. Nee na bu fa jaar de, teggil te naan yéen a ñime Yàlla, waaye bu fa jaar. Kon bëri na ci loo xam ne tey bu ko nit di programmer, nga xam ne tey par exemple lii mag taxoon na wax ko, mais defal rek du la wàññi dara. Mais du biddaa yëpp a baax, mais nag del bàyyi sa xel ngay def loolu, c'est très important aussi.
Mais jinne lu muy duggee wala rab lu muy duggee ci nit?
C'est simple.
Parce que dañuy wax ne mën na ko kii ngelaw la ko soloog yu mel noonu. Léeg-léeg ñu gis la ngay faj sax di am looy tari, ndaw si di yuuxu, wala bu fekkee góor la muy yuuxu, wala mu naan am na nangami at. Ci at yooyu da ngay xam ne xale bu ndaw naan la am na ñett ay junni at ak yu mel noonu, di wax yoo xam ne daanaka moom après su affaire suñ ko fajee ba pare moom du sans du au fait.
Mahfouz, Ñiy woote ne leen ci kanam.
du ne man. Waaw, ci kanam.
Dañuy jël appel yi bañ di incité.
Ñu rappelé ko ñiy seetaan, ñi nga xam ne si bëgg nañu dugg ci kanam tuuti la ñu ubbi téléphone bi.
Ñu ngi woote Mais waaw.
Bu ko defee ngeen mën a dugg wax seen problème, seen ay question, Abdoulaye Diop Khass daal ci indi ay tontu yoo xam ne si ni tontu yi leer lay nekk. Mooy li ma wax léegi, naka lay duggee doomu aadama jinne ak lu lim ko mën a defloog yu ni mel?
Xam nga lu tax sa émission bi am solo? Garab gi ci digg penc mi.
Waaw.
Xam nga lépp fa lay xewee.
Grand place la de.
Justement fa la ñu waxtaanee lépp. Mais Mahfouz, gis nga c'est simple. Nit dafay, jigéen dafay dox nga xool ko bëggal ko sa bopp. N'est-ce pas? Topp. Parce que da nga koo bëgg. Léegi nga gis rab boo xam ni bi yaay ji ëmbee doom ji, mu xool gis ni diw mi kat kilifa la war a doon, parce que kay moo la kilifa du ci at. Mahfouz, xam nga da ngay jur sa doom nga yóbbu ko ci sëriñ mu ne la bàyyi sa doom, bàyyi ko xel, kii kilifa la. Lan moo tax mu ni kilifa la? Parce que yow yaa ngi gis doom, mais moom mu ngi gis biddéew bi ànd ak sa doom moo sut sa biddéew, kon mooy sa kilifa. Léegi nag rab foofu lay toppee. Da ngay gis da ngay ëmb rek automatiquement mu xam ne kii lii la war a doon, mu ne du seetaan loolu. Il faut nga gëm ni bu ñu nee seytaane, ça veut dire que lépp luy avancé loo nit pour nit ki nekk ci jàmm da koy xeex. Léegi moom li muy def c'est simple, dafay wax diw mi kon comme affaire yi toll na fii, moom dafay yàq. Léegi lan lay yàq? Déjà dafay dem dugg ko. Mu nekkoon xale bu bopp bu ubbeeku, xale bu mënoon a jàng Mahfouz, xale boo xam ne par exemple dafa sawaroon. Li mu koy ñëkk a def mooy jàng mi la koy ñëkk a dëddaleel ba boo waxee jàng xol bi dafay tàng. Bu demee école mun na dem ba jub classe bi wàññeekuwaat te sax du ko tey. Wala bu toogee nii nii ci banc école bi automatiquement dootu ko mun a atta parce que bopp bi dafay commencer di metti. Parce que buggul mu jàkkaarloog li muy gis. Bu tiimee kaye tey automatiquement biir bi metti wala tànk yi metti wala mu commencé di lox parce que rab baa ngi manifesté wu ca parce que bëggul avenir am. Kon ça veut dire foofu parents yi ñoo ci war di bàyyi xel Mahfouz. Xam nga tax parents yi war ci di bàyyi xel? Gis nga Mahfouz, boo amee sa doom nit da ngay am seetlu. Mahfouz, mag ñi dañ daan am seetlu. Ah, sama doom ji kat nii melu ko woon, kon bu ko melee tey lan mooy problème bi? Loolu c'est très important parce que boo amee sa doom tey nga gis la mu saw aroon mu bañ ko.
Tey nga gis xale boo xam ne par exemple bu tëddee guddi, da ngay am seetlu, nga gis xale bi mu ngi reetaan, mu ngi kaf, mais li muy kafal ak li muy ree lan la?
Guddi gi buy nelaw.
Bien sûr, yaa ngi gis mu ngi xaqataay.
Dafay am ñu muy waxtaan.
Waaw, bien sûr, mu ngi xaqataay, mu ngi def lii. Bu bët setee, boo ko nee loo doon def, mënu la ci nettali dara.
Mais est-ce que ay gént rek?
Waaw, xam waa léegi.
Gént, parce que am na ñoo xam si ni lu ñu yendoo fanaanoo ko même ci mag ñi sax da ciy am.
Waa léegi li ma la bëgg a laaj mooy léegi li ma la bëgg a laaj, lan mooy dëgg-dëgg gént? Xam nga gént ñaar la. Bii luñ la wan la, parce que da ngay dem par exemple bi ngay tëdd, yow nekkul sa xel, xalaatuloo ko. Kon li indi loolu sa xel lan la? Nit foofu la war a poser wu question. Bi Mahfouz di tëdd, dafa ñëw léemu tëdd. Mahfouz ci biir gént par exemple gént na jaan ñëw matt Mahfouz, mais loolu am na lu mu signalé Mahfouz, parce que bi Mahfouz tëdd gisul jaan, xalaatul jaan, mais lan moo waral ci biir géntam jaan ñëw matt?
Jaan mat ci gént de, bu la ci jaan màttee moom musiba la.
Bien sûr, parce que dama leen di faral di wax sax, par exemple bu la ci jaan mattee mooy sa rab da jàpp na la, mënoo ci dara. Ça veut dire boo gént, xam nga tey il faut ñu naan doom la.
Mais am na ñoo xam ne waaw.
Waaw, ça veut dire matt, xam nga matt ak doom nga fa wute. Mahfouz fa may waxee, maanaam man matt laa wax.
Matt. Waaye nga gént gis ko, waaw, voilà.
Xam gént gis jaan ak gént jaan matt la, c'est pas la même chose. Parce que boo géntee gis jaan, waaw, boo géntee gis jaan ñu ne la loolu doom la.
Dafa am ay sew-sew.
Waaye boo géntee jaan di la dàqi, ça veut dire loolu sa rab la ñu lay dàqi.
D'accord, mais col ko gu gàtt mën na indi comme ni ñu koy waxee naan boo solee comme sunu xale yu jigéen yi li ñuy xewal di ko sol, mooy sol ay jumbax awut, bàyyi seen yenn partie seen yaram yi ci bitteeg yu mel noonu.
Bon,
Loolu jinne yi tamit wala rab yi lu ñu bëgg la.
xam nga point bi ëpp importance nit ñi war ci ñëkk bàyyi xel mooy nga fexe ba sa accompagnant ànd ak yow, nekk ak yow, c'est très important.
Ah, lii loolu.
Nit Yàlla bindu ko rek wàcce ko ci kaw suuf pour noonu noonu, déedéet. Mais Mahfouz amul muy ba ci turu Yàlla, ba ci nit ki Yàlla bind wàcce ko, loolu la ñuy woowee jëmmi rawxaan. Nit ki li mu war ñëkk a def Mahfouz, fexe ba xam rawxaanam dëgg-dëgg lan la, mooy protection un. Parce que sànq yaa ngi ko xam, xam li mu bëgg di ànd ak moom. Boo dajale woon jinne yi ci Afrique, mënuluñ la lu tolloog we. Parce que ça veut dire boo dajale woon jinne yi ci Sénégal, benn rawxaan bu leen tegoon loxo dañuy lakk, parce que rawxaan leer la. Parce que lépp luy lekk lekk rek rawxaan moo ko ëpp doole, ndax ñoom du ñu lekk, seen lépp Yàlla la. Ça veut dire léegi nag naka la nit ki war a mën a fexe ba xam rawxaanam? Ñu ne la ñeenti xeeti rawxaan yi moo am: ngelaw, safara, ndox, suuf. Léegi yow nga war a fexe ba ni kat ah man Mahfouz léegi dëgg-dëgg sama rawxaan lan la.
Mais noo koy xamee? Il faut ñu ñëw ci ku mel ne yow.
Mais ak aussi mag ñi dañ daan def.
Parce que man par exemple man mënumaa xëy rek xam ni sama rawaan lii la, mais il faut ma ñëw yow consulter la, nga xool ma xam ay peut-être sama tur ak yu mel noonu pour nga mën a xam lan mooy sama.
def. Waaw, mais moo tax xam nga lu tax sa émission, xam nga lu tax sa émission bi am sens?
Oui.
Parce que di nga dimbali nit kiy seetaan sax xam ni signe bi kon boo ko defee kon lii la, kon sama rawxaan lii la, ndax signe bi loolu la may def.
Si foofu laa bëgg nga ñëw fa.
Loolu c'est très important parce que rawxaan Mahfouz lu ama am importance la ci nit ki pour avenir am, lu am am importance la ci nit ki pour wàllu santé am, wàllu lépp.
Oui.
Parce que tey pour rab dëkk sa yaram, ça veut dire dafay fekk mu mën a am buntu. Mais bu rawxaan féete sa kanam mënu ko am buntu. Mais dafa am ñoo xam ni ci seen sàggan tax na seen raw, parce que rawxaan tey bu fekkee dafa sell, loo laal ci lu tilim mu lay gën a wan gannaaw. Loo laal ci lu tilim daf lay gën a wan gannaaw.
Say affaire yi tëju di lëndëm
Bien sûr, am na rawxaan yoo am na nit ñoo xam ni waxtu wu ñu gisee deret rek seen lépp tëju, dañuy sonn moment boobu ba mara day taal. Léegi lu waral lool?
te duñ ci xam dara, mën nañ ci bañ a xam dara.
Justement, parce que moment bu heure bu ñu gisee deret wala ñu tuur deret rek, seen rawxaan mën na leen ginnaaw. Parce que rawxaan buggul. Parce que tey par exemple nga ñëw ci xaas mu ne la mais Mahfouz rab bi la jàpp, da ngay dem jëndi bëy bu ñuul ñu rendi ko ndax deret ji. Waaye léegi kon Mahfouz kon dem na rendi bëy bi ngir neexal jinne ji. Léegi rawxaan bu jël na la léegi wan la gannaaw,
Li la doon protéger.
parce que yaa ngi neexal loo xam ne boo yëgoon doo ko def. Te moment ba nga ko doon dem defi, par exemple bu fekkoon sa rawxaan ngelaw la, nga dem génne saraxam léegi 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 mu taxaw sa kanam, rab bi wan la gannaaw.
Sarax booboo jafee xam nag.
Waaw, c'est simple.
Ndax rawxaan bi lii la bëgg, ndax beñe la bëgg.
Xoolal exemple.
Te rawxaan bi beñe la bëgg wala miskit wala banaana wala pomme.
Xoolal, xam nga Mahfouz, exemple bu sa rawxaan nekkee par exemple lu tuuti lii laa lay wax.
Waaw. Waaw.
Suuf. Bu sa rawxaan nekkee suuf, déjà luy ñor ci suuf mooy sa sarax.
Luy ñor ci suuf. Ah, maam ay comme ay pomme de terre.
Mooy sa sarax.
Ni gerte.
Bu sa rawxaan nekkee ci ndox, lu nekk ci biir ndox mooy sa sarax. Doo gis tey par exemple nit ñëw ci làmb tey, parce que raw ki sa rawxaan nekk en général ndox Mahfouz, ba ci booy doon xëccoo ak moom ak lu ngeen mën a xëccoo, boo moytuwul moo la ciy jiitu.
Maanaam?
Maanaam xam nga lu tax? Xam nga ndox tey par exemple Mahfouz, dañ ne la tey fépp fu mu mën a jaar, boo ko tëjee, jëmmi jamono dina ñëw dina fa jaaraat te doo ci mun dara. Loolu war a olof naan ndox du bàyyi yoonam.
Bàyyi yoonam.
Deuxièmement, ndox a ngi ci suuf te ndox a ngi ci
kaw.
Lii sax ci kaw suuf lan moo koy roose lu dul ndox?
Ndox taw.
Léegi nga gis ni tey da ngay gis nit di xëccoog yow, nga gis muy génne xorom sarax. Da nga koy gis ci mbëru làmb yi, nga gis ko am day ñëw di wër ci géew bi di ci siw xorom. Léegi lan moo tax? Parce que xëccoo la, te xorom cin boo ko def bu ñëwee soppi cin nga.
Xoroma.
Munul ànd ak dara, amul lu mën a àndal. Loo ca def rek bu ñëwee dina soppi loolu. Looloo waral mu mën a xëccoo moom xorom. Sarax bu garaaw la.
Sarax xoroma.
Bu garaaw a ngi noonu. Xëccoo rek. Tey bu nit boo doon xëccoog dara rek nit ak yooyu, génneel xorom sarax.
Waaw, loolu de secret la boo xam ne si ni moom xorom de yomb na. Ma ne ko xorom de yomb na.
Non bi waaw, bien sûr.
Waaw.
Léegi nag li ca yéeme mooy xoolal fa bi nekk ci biir ndox ci suuf.
Waaw.
Moo tax mu garaaw.
Te boo ko dugalaatee ci ndox bu génnee, boo ko dugalaatee mu seey.
Mu seey.
Lu yéeme la de.
Mbir la.
Abdoulaye Diop Khass, dinañu ñëw ci kanam tuuti ak téléphone bi, yéen ñi seetaan nekk Ci biir réew mi ak bitim réew, bépp problème boo xam ne si ni am ngeen ko, mën ngeen ko exposé fii ci garab gi ci penc mi avec Abdoulaye Diop Khass.
ñuy woote si.
Numéro téléphone bi 77 711 24 39, 77 711 24 39. Loolu moom mooy numéro bi nga xamante ni mën ngeen ci jaar. Mais rab mën na yàqal nit lu bëri bëri, loo yaakaar mu tas. Léeg-léeg nga banque ba tarkal la, doo sax comprendre. Léeg-léeg nga dugg ci mbir mu yàq ko, nga am ca yaakaar mu yàq ko. Loolu tamit rab daf koy rab wala jinne daf koy def.
Bon, xam nga rab bu xasee nekk ci nit, li muy ñëkk xool mooy ñaari avenir am ak santé. Léegi naka lay def? Dina fexe ba Mahfouz fa mu demee di uti ak ñi Mahfouz dañ jëflante, ñooñu la koy ñëkk a dëddalee. Déjà da nga maanaam fu Mahfouz xëy see du ñooñu duñ ko bëgg gis, dañ koy jéppi.
Duñ ko bëgg gis.
Ba moom li muy laaj mooy man lan laa def nit. Parce que daf lay
Léeg-léeg ñu ne sax kii man de est-ce que yàquñu ma, est-ce que liggéeyuñ ma, yu mel noonu.
Fekk rab bi nga àndal moo lay njëkk a dëddaleeg nit ñi, comme ni mu koy defee ci sa jëkkër. Parce que sa jëkkër tey nga mën a toog Mahfouz nga ni tey kat préparé naa, maa ngi pare pour toggal li sama jëkkër. Sa jëkkër ni salaamaaleykum, ngeen xuloo ba doo lekk du lekk. Parce que moment ba nga koy def, rab dugg na ci seen diggante. Ñaar lay def, day dem dugg ku góor ki ba xol bi tàng ci, mën na fàttaliku loo xam ne sax paase na. Mën na fàttaliku loo xam ne déjà la muy fàttaliku paase na. Mais nag xol bi tàng rek pour mu mën a xool kee rek du ko mën a gis. Mahfouz, loolu lu doy waar la. Deuxièmement, Sénégal dafa am lu fi xew Mahfouz, te gars yi duñ ci bàyyi xel. Gis nga sarax. Lu ci nit ñi gën a bàyyi xel Mahfouz, wallahi mooy seen Mooy seen njariñ, c'est très important.
Sarax.
Gis nga ki la dàq sangu te du saraxe zéro la. Mahfouz, moytul ma kuy saraxe. Da ngay dégg nit sax naan la nit di bëri ni nga dégg naa ko yow damaa xam sa sarax, kon la ko daan lan la? Parce que dafa xam sarax. Nga dégg mbërub làmb naan la damaa xam saraxu géewu.
Sa Saraxu géew.
Saraxu géew. Mag ñi buñ daan xëy di tukki, liñ daan ñëkk a def mooy génne sarax door a dugg ci oto. Parce que léegi Sénégal li fi xew maa da ngay gis koo xam dafa war a dem tukki, yëgal na ko ñëpp te sarax jiitoogul. Kooku même bu demee, wallahi du ca am lu ko neex.
Mën na ma jafe-jafe.
Parce que la koy jiitu mooy bari. La koy jiitu Mahfouz dafay bari tellement ba mara day taali.
Si.
Kon nit ñi nañuy bàyyi seen xel lu jëm ci sarax, parce que boo xoolee sa ñeenti rawxaan yi la accompagner, ku ci nekk di laaj saraxam, parce que sarax mooy dooleem. Mahfouz, da ngay gis turu Yàlla bu la nit ki jox. Ni la Mahfouz jëlal tur bi tey di ko wird, mais boo toppee tur bi di ko wird, di ko wird, di ko wird, après pour rawxaan bi ñëwee, pour rawxaan bi toog mën a exister nekk ak yow, sarax la.
Dafa am ay sarax yu muy laaj.
Bien sûr.
Pour nga mën ko mën a jàkkaarloog moom, discuter ak moom.
Bien sûr. Góor Yàlla boobu ñuy woowee Seydina Al Hasan Salaam. Mais xoolal la mu daan faral di wax.
Bu daan tuub, maanaam mbir lu mu garaw garaw, lan la ko daan détourné? Sarax.
Sarax.
Génne lii, defal lii. Boo ko defee musiba bii war a ñëw doo ci dal. Wala boo ci defee accident bi nga naroon a dee mën nga cee mucc. Xoolal kon sarax li mu mën a def.
Li mën a fànq, nee nañ mën na fànq sax dee ah.
Bien sûr, mais lu mën a leeral bàmmeel mun na fànk lu ne. Lëndëmaa yi bàmmeel ñun sarax da koy leeral.
Da koy leeral.
Kon xam nga ni kon sarax lu am importance, mais nga xam ko aussi c'est très important. Te xam ne xam nga luy problème bi moo parce que sa gars yi da nga leen wax ni heure bi ñuy jël foog nga dawal lii.
Waaw. Non non, moom bàyyi leen rek ba ñu ñëw ci ñoom.
Waaw, parce que voilà, kon demal.
Bu ñëwee ci ñoom ñoo xam ne lépp dëgg la. Waaw. Mais suñu mbokk jigéen ñi tamit, Cheikh Abdoulaye, suñu mbokk jigéen ñi nga xamante ni bëgg nañu boroom kër.
Waaw. Waaw. Waaw.
Léeg-léeg nga gis koo xam ne si ni ngoroon na ba takk des ci, du xam lu yàq mbir ya.
Mhm mhm
Daanaka am na ñoo xam ne si nii seeni at sori na trop trop, mosuñoo dégg alxayri.
mhm mhm
Te ñoom xamuñu bu dee taar jekk nañu, macha Allah, li ñu wut ci jigéen ñëpp am nañu ko.
mhm mhm mhm.
Mais jëkkër daal jafe na leen. Loolee tamit lu koy faral di def.
Bon, xam nga Mahfouz, ñaar dafa am. Da ngay gis koo xam ne bi mu juddoo rek la ànd ak àndandoo bu fiir. Nga gis koo xam ne bu góor ñëwee tey pour bëgg si, suba du dellu si. Nga gis koo xam ni mën na laa bëgg, mais boo ñëwee jàkkaarloo moom Mahfouz, xol bi day mel ni safara. Bu gisee sa appel day mel ni mara day taali, parce que dootu ko mun a désirer, parce que dafay bëgg kut ak kut nga dem, te booy génn buntu kër gi mu lay damm.
Ndeysaan.
Kon kooku li nga ko war a digal mooy na dem faju ji njëkk moo ci jiitu. Parce que même boo léewtoog moom ba dem sëy doo ci am jàmm. Am ñoom dir bañ sëy léegi ñu ngi ci fitna.
Ci fitna la ñu nekk, waaw.
Chaque jour coow.
Coow.
24 heures sur 24 sa jëkkër mënoo leen nekk ci jàmm. Parce que li nga àndal fiir na, mais mënu leen bàyyi. Yow mënoo tey par exemple sa jamaale, ñaari jamaale dañoo mën a nekk ci néeg.
Déedéet.
Waaw, rawatina nag far rab boo xam ni tey rab boo ciy génne ci nit, rab boo ciy génne ci nit, xam nga lu mu lay wax?
Moo la ëpp doole.
Sama jabar la.
Boo ci génnee.
Ci nit daf lay wax kii sama jabar la ba ma koy takk nangam, parce que mu ngi ko takk ci biiru yaayam, wala mu ngi ko takk jour ngénte, wala mu ngi ko takk ba mu judd.
Mu jaral ko lu nekk.
Mu topp ak moom, di ànd ak moom, di ànd ak moom ba mu màgg. Léegi nag rab boobu ngay gis mu mer rek xëy tey tànk yi, wala mu mer léegi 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 def ko feebar boo xam ne dañuy dem hôpital xool du ñu gis dara, te chaque jour mu ngi bëgg a dee.
Wala mu rey ko.
Ñaata nit ay dem hôpital, machine boo leen mën a teg ñu ngi dee ak douleur, mais machine boo leen teg ñu ne gisul feebar. Parce que li nga àndal am na lu mu mer. Dafa am solo pour nit ñi di ci bàyyi xel, parce que le fait que li mu àndal mu am lu mu mer rek, kon y a quelque chose pour nit ki war a bàyyiwaat xelam foofu Mahfouz.
Bu ñu yeggee foofu lu cay pexe?
Mooy génne.
Ndax ñi am, waaw, génn googu nag laa bëgg nga ñëw ci.
Waa, xam nga génne. Allo,
Génn googu laa bëgg nga ñëw ci, Abdoulaye Diop Khass, ci garab gi ci penc mi.
waaw, maa ngi émission laa la wax, après naa la
Donc ñu fas yéene waxtaane lépp li nga xamante ni jafe-jafe yi mystique la, moo xam rab, jinne, lu mu ca mënti doon, dinañu ko daal di waxtaane fii nga xamante ni moom moo di garab gi ci penc mi.
maa ngi plateau bi, maa ngi plateau bi nii, direct la, direct lañ nekk nii, direct lañ nekk nii. Penc mi.
Lu cay saafara, Abdoulaye Diop Khass, su fekkente ni parce que ñi am na ñuy seetaan ñu bëree bëri ñoo xam ne si nii soit ñoom am nañ jafe-jafe yooyu, soit xam nañu ko am jafe-jafe yooyu muy seen jegeñaale, te tey bu ñu sañoon am ci solution, bu fekkente ni mën nga ci ñëw comme ça dinañ la mën a rapproché wu pour mën a am solution bi.
Xam nga lu tax waa. Waaw, xam nga max ñaar dafa am. Xam nga nit day am seetlu. Seetlu.
Man mas naa fekk ngay génne jinne ci biir nit, ci nit, mais metti woon na de.
Waaw. Ak ci man mi sax day metti.
Waaw, metti woon na de.
Xam nga lu tax sama baaraam yi tey ndeysaan bu ci nekk nii ngay def rek fudd rek ndax tàngoor.
Yuuxu ay yuuxu rek laa doon dégg. Waaw. Waaw.
Tey parce que xam nga tey looy dóor muy fayu. Fayoom lépp buy génne ngelaw lay génne, te ngelaw loolu buy génne ci yow lay jaar. Bu jaarul ci yow it mu ngi lay cos, kooku mënuloo am jàmm. Parce que loo xam ne li may faral di wax, sa maamaati maam moo leen mag Mahfouz, say maamaati maam lii moo leen mag.
Waaw.
Yow nga taxaw ni da nga koy génne ci ñaar rek nga koy teg ngi ci kattanu Yàlla nga koy génne. Mais le problème mooy, ça veut dire man chaque fois loolu laay wax, gis nga Mahfouz, nit ñi dañuy fowee lu tuuti, favoriser lu rëy, te lañ favoriser moo dul dara. Pour ñoom ku ci takkul ndigg ba ci fii rek de amuloo gàllaaj. Te wax naa la ni gis nga butéel bii, ndox mu ngi ci biir.
Téere yi
Tey boo doon sotti ndox bëgg mu laal ci biir sànq kubéer gii dañul, wallahi munul, mais li ngay sotti mënul dugg ci biir butéel bi.
déedéet.
Rab bu nekkee ci biir yaram noonu la. Garab goo sottee ko la koy toj. Moo tax bëri na ci ñoo xam ne da nga leen di jox garab, bu ñu ko commencé duñ ko àggale.
Daa am fu muy jaar. Rab bi la.
Ñaata nit la dal ñoom boo leen yónnee garab benn yoon lañ koy laal dootuñu ko mën a àggale.
Parce que li ci ñoom du leen ba, mais yow di nga xam ne lii da lay lakk, ngay bàyyi Mahfouz di ko def? Déedéet.
Déedéet.
Moom it day def kéemte lay kàttan pour Mahfouz loolu du sotti.
Léeg-léeg kon xeex la bu metti ci diggante yéen ak yéen ñi koy dindi ak ñi ak rab Oui.
Justement. Rawatina juste ak rab bi. Léegi nag bu nit ñëwee rek nga ne ko non, c'est simple, jëlal téere bi nga takk ko. Yow jox nga ko déjà téere mu takk, nga gis téere bi bu ko takki, téere bi day mel lu koy lakk. Sànq tikkiwu ko du am jàmm. Am ñoo mënuñoo takk téere.
Wala buñ ko tekkee sax daanaka daf leen di réer, duñ xam fu ko
Te mënu mu dañuy xat sax buñ ko takk.
Si.
Parce que li leen di xattoo mooy rab bi ci biir yaramam moom nga war a génne ba pare, nga door a jox nit ki ni ko takkal lii, nga door a jox nit ki ni ko sangoo lii.
Doo ko aar.
Loolu mooy pay rab it pour nga génne ko. Bàyyil xel li ma lay wax de. Mahfouz, koo xamul bunt ba mu jaar, mënoo xam bunt ba muy génne.
Il faut nga xam foo koy génnee.
Boo dugg ci kër, xama bunt bi muy jaar.
Waaw. Waaw.
Fekk kër gi yëpp ñu miire ko.
Waaw.
Xanaa da ngay mbëkk miir rek di tànd, mais ma xam ma ban bunt la war a kii, parce que ban bunt ci tijj lii ñëkk. Meilleure chose mooy nga xam rab bi bi muy dugg nit ki fan la. Da ngay gis koo xam ne par exemple rab bi ci bopp bi la ko jaar. Léegi signe bu la ko waxee da ngay xam ne kii rab bi ci bopp bi lay nekk. Ça veut dire mooy fu timis jotee bopp bi commencé di
Di metti.
Kooku Jaar.
Ci bopp bi la jaare.
Nga gis ci koo xam ne par exemple biir ba la lay jàmbat ni la man kat wax dëgg Yàlla fu waxtu guddi jotee sama biir bi dootuma am jàmm. Ñaareel bi day jam rek. Te buy gis ngànt nga gis ni muy mel maare day taal. Am ci jigéen ñoo xam bu ñuy gis ngànt tey hôpital lañ jëm. Bien sûr, parce que deret bi ñuy génne ak rab bi baaxul, du ko attan. Nga gis ci koo xam ne bu tëddee guddi, Mahfouz, day fudd rek, yaram bi yëpp di metti, muy fudd tànk yi, parce que kooku jinne bi ko topp daf koo sol ngelaw, moo waral tànk yi di ruux, wala mun la sama digg ginnaaw gi dafay jam rek.
Metti.
Nga gis ci koo xam ni minute au minute mu bobbali ba bët yi tooy, chaque minute mu bobbali.
Bobbali.
Wala fu mu ne allahu akbar taxawal julli julli, day bobbali ba julli gi pare.
Waaw, léeg-léeg ñu ne léeg-léeg ñu ne seytaane la.
Parce que Parce que bien sûr jinne bu bon bi nga àndal bëggul ngay julli.
Waaw, ñu naan seytaane. Waaw.
Parce que julli googu da koy lakk.
Daf koy lakk.
Léegi nag yow sa doole mooy heure booy saxoo di jàpp moom day faible. Day mel ni batterie portable, heure booy jàppee mu ngi déchargé. Dafay dem ba batterie bi dootul mën dara. Pour nit ñi di ci bàyyi xel.
Mu vide. Mu vide.
Waaw.
Mas naa ñëw sa kër fekk ngay faj benn xale bu jigéen. Ngay dindi maanaam rab bi ci moom. Nga ni ma naa ko laaj ñaata at la am. Bi ma ko laajee ñaata at la am, mu ne ma yaakaar naa 2000 at, 2000 at ak lu topp.
Loolu tuuti na.
Am na ko.
Loolu tuuti na.
Nga ni ma kii xale la sax.
Xale la, c'est tuuti na. Xam
Moom nga moom xale bu jigéen moo ma tontu lool de.
Bien sûr, parce que tuuti na.
Man damaa yéemu.
Non, bu mu la yéem. Yàlla xam nga jinne, Mahfouz, dafa nekk lu garaaw, lu mën a taal réew sax te nit ñi duñ ko xam. Xam nga dama déglu benn ponkal bu ñuy wax góor gi Samba Diallo. Yàlla Yàlla yokki leeram, taas ñu ci barkeem.
Amiin, amiin, amiin.
Muy nettali guy gi nekk pale, jinne jafa nekk, waxtu wu meree rek nee na Ndakaaru duñu am jàmm, accident rek.
Ca pale la de.
Waaw, mooy guy gi ne foofu.
Ci biir pale ba.
Waaw, booy dem pale.
Si.
Guy gi nekk foofu.
Waaw.
Nee na heure bu jinne jafa nekk meree, nee na papaam moo doon dem di waxtaan ak moom. Mu ni moom it daan na jékki-jékki dem di waxtaan ak moom, waaye heure bu meree rek nee na Ndakaaru duñu am jàmm ndax accident.
Accident yi fan yii, accident yi bari na ci réew mi.
Lii mooy problème.
Avion yi sax sëñ bi. Sëñ bi léegi waxatuñ sax oto yi, léegi avion yi ñooy accidenté.
Xam nga luy danger bi?
Oui.
Chaque jour dama koy wax. Mahfouz, réew day toll foo xam ni Mahfouz sa kër tey bu ma la fa fekkee, yaa ma jiitu ci kër gi. Ma ñëw ni la dama lay génne kër gi par force, wala ma ñëw indi samay bagage faalewu ma la, digg ni kii damaa yëpp loo man ci man di ko def.
Jaayante kay.
Waa kay, loolu nag mooy jinne, parce que il faut nga gëm ni suuf si nga dëkk tey moo la fa jiitu.
Dafa am foo koy jaar mu xajal la.
Dem yoonam.
Wala nga tuxal ko.
Dem yoonam, li mag ñi daan def.
Oui.
Da ngay ñëw waxtaan ak moom, mu ne la jeex na, xoolal tuxal bi du xaalis, du or, du dara. Defal ma sama Defal ma sama sarax, man ma dem naa bala.
Ay sarax.
Imagine toi lii ni mu yombee.
Yomb.
Léegi nga ni ko yow defoo ko loolu.
Sarax baa yombut nag.
Nga ni nag yow defoo loolu.
Xam sarax baa yombut.
Mais jafewul. Xoolal tey tuur li muy bari bari doole, Mahfouz, luy problème am? Tuural soow, tegal ko ñetti guro ak ñetti sondeel, nangul na la. Xoolal ma lii.
Mais sëñ bi, accident yi bari yi tamit.
Mooy li ma la wax.
Jamono ji daanaka oto yaa ngi daanu. Oto yi Oto yi suñu teer bi sax léeg-léeg mu jaar ci kaw nit.
Bien sûr. Ah.
Te léegi nag avion lañ, bateau yi gis nañu gaal yi tamit di suux rek. Léegi nag avion la ñuy wax.
Gis nga buñ ci jugul.
Avion bi daanu na barki dem fii ci aéroport international Blaise Diagne.
Gis nga Mahfouz, buñ ci jugul. Ñaari mbir yi de maa la ko wax te bàyyi ci xel.
Mooy.
Gis nga la Yaya Jammeh doon def. Taal otoom, dawal ba ci dex, xool tuur ba, defi saraxam, dem foofu am jàmm, mu wëree ko Gàmbi. Dëkk ba di dal, di nekk ci jàmm.
Moom Yaya Jammeh. Foo miin.
Mais gis nga loo xam ne Yàllaa ko bind, bind la. Mu ëpp la. Ndax mu ñoo ëpp nit ñi ñoom.
Ñooñu gën a bari.
Bien sûr.
Te ñu ngi ci suñu biir.
Ñu ngi ci suñu biir.
Nooy muccee ci ñoom?
Ba pare yow fi nga leen fekk, say maamaati maam ñoom ñoo leen jiitu parce que ñoo leen mag. Ñoom ñañ doon dundandoor heure bi dee nañu bu yàgg.
Ñooy Kenn mënta mucc ci ñoom de ko.
Tey nga taxaw Mahfouz nga ni da ngay xeex, waaye ñoom seen yoon nekku ca.
Waaw.
Wallahi doo am jàmm. Benn ñoom ñu ngi dëkk ci ndox yi. Ñu ngi dëkk ci guy, ñu ngi dëkk ci tali yi. Ñaata chauffeur accident yoo xam ne jinn doomu jinne yi doon romb, nga bëgg leen fi ñu dóor oto.
Nga mu fel la waaye.
Loolu da nga ko daan dégg.
Si.
Tey am na accident bu fa amoon, moo génnoon fi wax leen ni leen tey par exemple bu ngeen demoon laaj cosaanu dëkk ba, dinañ leen wax moment boobu garab ga la fa xew. Mais effectivement am ko am ba mu demee def reportage la leen ni leen garab yi fa la jinne dëkkoon. Dañuy faral di jéggi tali.
Di traversé ak seeni bagage ak yooyu.
Mais mag ñi da ngay daan gis dañ daan dawal ba yenn heure yi nga gis ñu jékki-jékki ni la freinel, may ñi ñu jàll.
Te doo gis dara yow.
Léegi nag yow loolu bu la ci bëggee mucc, da ngay xool saraxu loolu, tuxal ko fa, moom bàyyi na yoon boobu.
Mu dem.
Nii la mag ñi daan def.
C'est
Dëkk bi am jàmm, calme, mais buñ ko deful Mahfouz coono la ci dëkk.
Coow li du jeex. Bala ñuy jël téléphone bi ñi nga xamante ni tamit yëf yi rab ak jinne da leen di téye ba du ñu am doom.
Waaw.
Ay jigéen ñoo xam si ñi ngi ci sëy daanaka def nañu 10 at, 15 at, mais mënuñu fexe ba am ëmb bu yàqu sax, mënuñu ko am.
Bari bari na. Waaw, parce que xam nga lu tax? Xam nga Mahfouz, ñaar dafa am. Ëmb dafa am importance pour nit ñi di ci bàyyi xel. Gis nga Mahfouz, da ngay gis koo xam ne dafay gént sëy. Tëdd ak sa jëkkër nii. Gént sa kanamu jëkkër ñëw di sëy ak yow.
Te sa jëkkër di géntu ko, waaw.
Nga te sa jëkkër gi tëdd ci lal damay wax boobu góor moom, góor gu ko gën a ñàkk gàllaaj amul ci kaw suuf. Góor gu yàmbar mënta weesu. Sa jabar tëdd, nga tëdd, rab ñëw tëdd seen diggante. Yàmbar mënta weesu. Sa jabar fanaanee gént ba bët set. Te yow amuloo sax gàllaaj bu mën a génne lii ci sa biir néeg.
Léeg-léeg mu daal ku góor ki di.
Foo tegee sa jabar loxo mu teggi wala mu ciipatu la. Du la sax bëgg a gis. Bu jàkkaarloog sa kanam day mel ni ku gis ko faatu.
Mais vice versa, léeg-léeg tamit ku góor ki gént ah.
Day dal ko si fa laa jëm fa laa jëm daf leen di dal.
Waaw, waaw, waaw kay.
Léegi nga gis ko jigéen gi mu jëlee ko jëmmi kilifa mu ñëw di sëy ak moom, parce que rabam wan na ko ni man kilifa la. Moo tax jëmmi kilifa lay jël. Bu dee rab bi mboocaa mbooji nag ñooy jël jëmm koo xam.
Ku la jege.
Waaw, mais bu dee ponkal yi, parce que mënuñoo wàcc jëmm ji tuuti, dañuy indi jëmmi koo xam ne yow wóor na leen ni da ngay rus a xëy nettali ko ngir kilifteef bi kooku doon, ngir daraja gu kooku am, parce que rab bi won na la ni man kilifa laa te man borom daraja laa.